Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi ja'ala ziyaama junnatan lil muttaqin wa shahra ramadana mubarakan lil muminin wa marbahan lil abidin wa habiban ila qulubil arifin. Wa qala ta'ala fi haqqihi: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: dhakara ramadan fa qaal: laa tasuumu hatta tarawul hilaala wala tuftiru hatta tarawhu, fa in gumma fa akmilu al-iddata, wala fa in humma faqdiru lahu am fa aqdiru lahu. Hadaratu saada wa zidaat alxudur li hadhihi almunasaba alkarima, nuhayyi alkulla bi ismihi wa laqabihi. Assawtu yab'asu min talfasata MMD Média. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki baaxoo di seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di wax ni ñu ngi dugg ci weeru tedd, weeru barke, weeru màgg, weeru xéewal, muy weer wi gën ci weer yi. Dañuy wax ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: rajab shahrullahi, shahban shahri, ramadan shahru ummati. Mu ni rajab mooy weeru suñu boroom, shahban bi ñu génne mu ni mooy weeram moom, mu ni ramadan mooy weeru xeetam. Muy weer wu am barke, weer woo xam ne suñ mbokk ndaw kundaa yi ñoom duñ ko yàkkamti, ñi sant Jàllo, Sow, Kan, Ba, waaye weeru xéewal la. Yonente bi dafa wax mu ni soo moo tasixu, wóor leen ndax ngeen wér, wóor leen ndax ngeen wér. Am na ay microbe yu nekk ci doomu aadama, xiif rek moo ko mën a rey. Boo xiifee rek Yàlla mën na def mu ji mu génn ci sa yaram bi. Li ñuy waxtaane nag mooy gis weer, séentu weer. Yàlla def na jàmm ci Sénégal, ni ma déggee dafa mel ni weer wi feeñ na fu bari. Man am na benn xale bu ma xam, boo xam ne yaakaar sama village la dëkk, mu ngi tudd Ifra Ibrahima, ñu koy wax Ifra. Su ma juumul ci groupe WhatsApp bi nga xamante ni mooy sama groupe village, maa ngi dégg mu ci wàcce benn vocal bu am solo ni gis nañ weer yi foofu ci Lac Rose. Te xam naa ko, muy xale bu baax, xale bu am yar, xale bu bëgg diine, bëgg lislaam. Ñu koy nuyu bu baax. Ifra, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Sànq bi may wasifa ba pare laa déglu vocalam bi ci suñu groupe Kër Mbay Sàll bi, ma gis ko ci moom, ci moom laa njëkk a yëge weer wi. Après nag ma dugg ci groupe yi bari, gis ni weer wi feeñ na fu bari ci Sénégal. Fekk période boobu maa ngi doon wasifa, waaye muy la am solo. Waaye boo demee ci téere bu ñuy wax mu ni baxsun fi subooti ruyatil hilaal, wala baxsun fi subootil hilaal bi qalami fadilatu cheikh al islam Xaaj Ibrahim Ñas, dafa def benn baxsu ci gis weer, seentu weer. Mu ni: alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxda, amma baadu. Mu ni mu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ni moom rek moo yeyoo sant, julli ci Yonent bi, di sëlmal ci moom, moom mi nga xam ni moom la Yàlla wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Mu ni ki nga xamante ni amul beneen yonente bu ñëw ginnaawam, waaw, moom mooy xaatimu nabiyiina, kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ginnaaw loolu nag, faqad kasura su'aalu amma ida kaana min al mumkini tawxidi siyaami almuslimina wa iftaarihim wa saa'iri ayaadihim fi mashariqi al ardi wa magharibiha. Mu ni bari na ay laaj yoo xam ne dafa aju ci gis weer, ndax mun na jàppandi bennoog jullit yi ci seen koor yi ak seen dog yi, ci mboolem seen feet yi, mboolem feetu jullit yi, di commencé ci fi sank jant bi fenke ba fi muy sowe. Seen tabaski bu ñëwee ñu defandoo ko, koor bu ñëwee ñu defandoo ko, korite bu ñëwee ñu defandoo ko, aj Màkka su ñëwee ñu defandoo ko, tam xarit bu ñëwee ñu defandoo ko, mawlid bu ñëwee ñu defandoo ko, màggal su ñëwee ñu defandoo ko, mboolem feetu jullit yi bu ñëwee rek ñu defandoo ko. Mu ne ndax loolu mën na jàppandi? Mu ni min qibalil xukmi shar'i yi, fekkante nag dafay tënku ci sariya, du wuute ak sharia al islamiya.
Nee na li kawni dalika rubbama yad'u ila shuurihim bi waxdatihim, ndax loolu su nekkee dina tax jullit ñi yëg seenu bennoo. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla nee na jàpp leen ci buum ak Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Xablullahi almatiinu, buumu Yàlla gu dëgër gi mooy alquran. Yàlla dafay léeb, bul wuti leneen naan buum la de, buum ci Yàlla ak ñun bokkul. Yàlla waxee buum gi rek, xurwatil wusqa mooy alquran bi mu lay wax. Mu ni ndax yëg julli yëg seen bennoo, innamal muminuuna ixwa, julli ñëpp ay mbokk lañ, yëg seenu bennoo. Ndax loolu day tax jullit ñi yëg seenu bennoo, woorandoo, woreendoo, ajandoo, xam nga, korite woon, tam xarit, dafay tax jullit ñi yëg seenu bennoo. Te jullit ñi buñ nekkee benn, dara ëpp leen. Mawlaaya mu daal di wax ne, mu ni fa xayyattu, ma tënk haasi ujaala, ma gaaw rek tënk bile bref, ma gaaw tënk lu lettre bu gàtt bi rek. Mu ne asa an yatadammana al jawaab wa laysa lii fiha ila mujarradu naqlin fal uqdatu ala kutubil manquli minha wallahi wallahu wali tawfiq. Mu ni asa mën na nekk an yatadammana, tontom bi, réponse am bi mën a tënk li nga xamante ni làmboo na ko ci wàllu gis weer. Mu ni waaye nag loolu nekkul ni daf koy def lu dul ci daf koy toxale ci ay téere, li mu aada woo def, jël ci téere sàngam, jël ci téere, mais nekkul ni li ñuy wax ni diinu, diine ji daal diine lan la, diine texte la, waaye la bi munasabatil aqli. Inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. Suñu diine ji dañ koo tabax ci ay texte, mais du ay xalaat. Yàlla nag nee na sax afala tatafakkaruuna, lu teree ngeen xalaat, uli nuha, yéen boroom xel yi, yaa ulil albaab, afala taqiluuna, lu teree ngeen am xel. Kon Yàlla boroom xel lay wax, waaye buy wax xel ginnaaw boo jàngee nga mën a istinbaat, man di ballu la ci xam-xam bi, waaye paa nga dema sa xel. Mu ne nag loolu moo tax moom aadaam bi mu def fal uqdatu li, fal hudatu li aadaam ala kutubil manquli, da ko doon toxale ci téere. Mu ni wallahu waliyu tawfiq, Yàlla rek moom mooy borom tawfiq, Yàlla nañu wax tamit. Mu ni nag qaala Allahu taala, Yàlla wax na ci alquran suratu Tawba, mu ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard fiha arbaatu xurum. Mu ne Yàlla wax na weeram yi 12 weer la ak ñaar. Inna iddata shuhuri inda Allahi, limub weer fa Yàlla, 12 shahran, 10 weer la ak ñaar, 12 shahran, 10 weer ak ñaar. Mu ni 12 weer la, 12 shahran, 10 weer la ak ñaar, 12 shahran, 12 weer ak ñaar. Mu ni lan? Inda Allahi, fa Yàlla. Mu ni keroog ba Yàlla bindee asamaan ak suuf ba tey la bind weeram yi mu nekk 12 weer. Mu ne nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne xurum la, muy rajab dañ ko ciy boole, sul iqida, sul xijja, yooyu yëpp daf ci bokk ak weer bi nga xamante ni mooy weeru rajab. Yooyu ay weer la yoo xam ne dañ ci xaraamal di ci xare. Ñu ni nag weer yooyu suñu borom daf koo def pour ñu ciy xamee, pour ñu ciy xamee. Ma ne yemu ci, Yàlla nee na huwa allasi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qadarahu manasila li taalamu adada sinina, ngir ñu xam limu at yi. Waaw, yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli. Yàlla su feeñalee guddeeg bëccëg, mu ngi koy wax sax, nee na wa jaalna layla wa nahaara ayatayni, wa jaalna layla wa nahaara ayatayni, fa maxawna ayata layli wa jaalna ayata nahaari mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taalamu adada sinin wal xisaab. Loolu dina tax ñu xam at yi, man koo compter. Mu ne Yàlla dafa def guddi ak bëccëg, def guddi bu ñëwee effacé bëccëg, bëccëg bu ñëwee effacé guddi, nga xam ni bis am na, nga xam ni bis am na. Bis boobu su delsee nga xam ni semaine am na, su matee fanweer ñu xam ni weer am na, wala 29 ñu xam ni weer am na. Moo tax nee na ko yonte Yàlla xam ne Yàlla ne ko yasalunaka anil ahillati, mu ne ko qul hiya mawaqitu linnaasi, dinañ la laaj ci terutel weer wi, weer wi ni muy teru, ni muy tuuti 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 ba yàgg mu ron, dem ba yàgg mu delluwaat ba jeex. Lu tere mu génn rek mel comme jant bi.
Ñu ko laaj yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni ko dinañ la ko laaj. Weer dafay nekk xilaal ba yàgg mu nekk xamar ba yàgg mu nekk badar. Lu teree mu nekk comme jant bi? Yàlla ni ko yasalunaka anil ahilati, dinañ la ko laaj. Qul waxal hiya, moom weer woowu de, mawaqitu linnaasi wal xaj. Dinañ ci xamee waxtu yi rek, waxtu yi lañ ciy xamee ak waxtu aj, waxtu koor, waxtu yu demee noonu ci lañ koy xamee. Mu nekk Yàlla nee na chahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Yàlla moo def weeru koor terutel weeru koor. Weeru koor mu ni ramdaaw chahru ramadan alladi unzila fi alquran. Weeru koor ci la Yàlla wàcce alquran. Yàlla ci biir weeru koor ci la wàcce alquran ci guddig Laylatul qadr. Nee na moo tax mu ni xaalal mufassir. Boo déggee nag mu ni xaalal mufassir, dafa mu ni fa man kaana xaadiran minkum xulula shahri falyasumhu. Képp koo xam ne fekke nga teer teerul weeru koor, nee na yow na nga woor. Mu ne waqad axraja Buxaari an Abdullahi Ibnu Omar radiallahu anhu an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Mu ni jëlee nañ ci Buxaari, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina ki Abdullahi Ibnu Omar nee na yonente bi nee na ashahru 29, nee na weer daal 29. Mu ni falaa tasoomu hatta tarawhu, bu leen woor lu dul da ngeen koo gis. Fa in quma aleykum faqduru lahu, su fekkente ni weer wi muuru na ba gisu leen ko, nee na na ngeen mottali, na ngeen ko lim ba mu mat, nattale leen ko daal, faqduru, nattale leen ko ba mu mat fanweer. Aaya boobu mu ne xadis boobu lan moo ko firi? Mooy suñu borom yonente bi mu ngi wax ci Buxaari ba tey, mu ni fa akmilu iddata Shaaban salasin. Su fekkente ni wóor weer wi muuru na, am na beneen boo xam mu ni suumoo li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in qubiya alaykum fa akmilu iddata Shaaban. Su fekkente ni weer bi dafa lënt, mu ne na ngeen mottali Shaaban fanweer, salasina fanweer, mottali leen Shaaban fanweer. Léegi nag wuute bu bari bi ci am yépp moom lay tënk. Mu ni ba tey jële nañ ci Buxaari, kama fi Buxaari, ni mu nekk ci Buxaari, mu ni yonente bi sallallahu hadis bi ñu jàngoon nag, laa tasoomu hatta tarawu xilaala wala tuftiru hatta tarawhu fa in quma alaykum faqdiru lahu. Hadis boobu boo demee ci silsila, maanaam ci ñooñ mustalax dañuy wax ni silsila zahabi la. Mooy lan? An Malik an Naafi an Abdullahi Ibni Omar. Malik moo ko nettali, Naafi moo ko nettali, Abdullahi Ibni Omar, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti bi silsila bi ñetti nit a ci dox digganteem ak yonente bi. Malik, imaam Naafi moo ko jàngal, imaam Naafi Abdullahi Ibni Omar, Abdullahi Ibni Omar mooy doomu Seydina Omar, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar. Moom la yonente bi xooloon ba yàgg mu ne ni'ma Abdullahi Ibni Omar law kaana yusalli bi layl. Ak a baax yoon Seydina ki Abdullahi Ibni Omar su fekkoonte ne nekkoon na di julli guddi. Moo solo xadis boobu. Woor leen boo gisee, woor leen bu ngeen ko gisee, bu leen woor bu lu dul da ngeen koo gis, bu leen dog lu dul da ngeen koo gis. Muy nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na inna naka ñun ummatun xeet lañ boo xamante ni ummiyatun, jànguñu, laa naktub wala nax wala laa naktub wala naxsubu, du ñu bind du ñu xisaab. Beneen riwaaya mu ne laa naxsub wala naktub, beneen riwaaya mu njëkk a tudd wala laa naktub wala naxsub, du ñu bind du ñu xisaab. Beneen mu ne du ñu xisaab du ñu bind. Weer daal hakaza wa hakaza la yonente bi wax, 29 wala fanweer, yaani marratan 29 wa marratan 30. Weer yi loolu la ci Yàlla yonente bi nam, yenn saa yi 29, yenn saa yi fanweer. Yonente bi nag ne ñun xeet lañ boo xam ne duñ fi ne di bind ak rëdd di xisaab, déedéet, duñ koy gis weer woor, gisuñ ko ñu mottali fanweer woor. Woor noonu rek la, weer noonu rek la, 29 fanweer lu yomb la. Kon jërul ay xëccoo, ay werante, ay détails. Yonente bi yemu ci, mu ni iza ra'aytumuhu fa suumu, su ngeen ko gisee ngeen woor, wa iza ra'aytumuhu faftiru, bu ngeen ko gisee ngeen dog. Tey gis nañ ko, ñëpp gisandoo nañ ko. Kon yonente bi waxoon na ko, muy lu amul ay ixtilaaful mataalix di indi ay jafe-jafe, lu mën a ñàkk la. Léegi nag mu indi, léegi nag moom mu indi li nga xamante ni mooy argument, mu ne wa minal waadixi, bokk na ci lu li leer, annal ummata, naka xeet, Isa amsat, su fekkente ne doo ñooy mujj, taxsibu wala taxsubu wa taktubu wala taxsibu wa taktubu, di calculer que xisaaba ka bind naan am nañ matériel buy jëli weer ak nangam ak ki nangam. Mu ni loolu kat falan yu xayara zalika al hukmu sharia, loolu du tax ñu soppi mukk atti sharia. Am nañ appareil buy jëli weer week nangam ak ki. Yonente bi ba ni la fa in xumma kay, bu muuroo xam na ni weer waa ngi fi, su muuroo wala lëndëm na gisu leen ko, mu ni fa in xubiya fa in xumma, yooyu yëpp ñëw na ci.
Fa in qumiya, yooyu yëpp ñëw na ci. Yonent bi nee na fa akmilul iddata Sha'ban, loolu leer na. Kon werante bi ci ixtilaafu mataal yi lu mën a ñàkk la. Muy nag loolu yëpp nag mënul tax mu wuuteeg bu fekkee dem nañ ba xeet wi mujj nag di bind, di calcul, di andi ay appareil, du tax mukk sharia yonent Yàlla Muhammad bi changé, du changé. Gis nga tey ji li Yàlla def, ñu bari gis weer wi, ixtilaaf du ci am. Yonent bi waxoon na ko démb, nee na bi xaali min al axwaal, ci xaal bu mën di nekk nag ak fu àdduna bi mën a changé, du tax sharia yonent Yàlla Muhammad bi changé. Mu ne xaala wax na fi Muntaqal Axbaar yi, ci téere bu ñuy wax Muntaqal Axbaar, ci baabul xilaal, ci buntub gis weer, mu ne iza ra'aahu ahla baladi hal yalzamu baqiyal bilaad? Ndax bu ko Sénégal gisee, ndax Gambie mën naa woor? Bu ko Mauritanie gisee, ndax Mali mën naa woor? Yeneen réew yi taxaloo, ndax buñ ko gisee kii mën naa doo, ndax mën naa woor? Biñ ko waxee ndax mën naa woor, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy laajte loolu noonu, ki nga xamante ni moom lay wax Kurayb bi, am na benn saxaaba bu ñuy wax Kurayb, mu nettali xadis boobu noonu. Mu ne jëlee nañ ci an Kuraybin, benn saxaaba bu ñuy wax Kurayb, mu ni anna Ummal Fadli, naka Ummul Fadli, mu ni baastuhu ila Muawiya bi Sham. Ummul Fadli daf ko yónni woon mu dem ci Muawiya. Muawiya boobu moo nekk amirul muminin, mu dem Sham. Ummul Fadli yónni ki nga xam ne mooy saxaaba bu ñuy wax Kurayb bi, mu ni mu dem Saam, mu ni fa raaytul hilaala laylatal jumaa, ñu gis weer wi foofu noonu ci Sham guddik àjjuma. Avant loolu sax daf mu ni fa qaala fa qadimtu Shaama, mu ni fa qadimtu Shaama fa qadaytu haajatuha wastaala alayya Ramadan. Mu ni bi ma demee ba Sham, ma dem Saam, léegi nag ma fajal soxna ci ko yónni woon Ummul Fadli aajoom. Mu ni waaye nag weeru koor terutel, weeru koor fekk ko fa. Mu ni wa ana bi Sham, bee ba ma ngi nekk Sham. Nee na mu ni fara aytul hilaala laylatul jumaa, ñu gis weer bi su àjjuma. Fara aytul xilaala laylatul jumaa, yaakaar naa noonu la maaw. Fara aytul hilaala laylatul jumaa, mu ni ma gis, ñu gis fa weer wi guddik àjjuma. Mu ne waaye nag su ma qadimtul madinata fi axiri shahri, mu nee na mu ñëw nag Medina, dellu si Medina ci jeexitalu weeru koor bi, ci fin weeru koor bi. Mu ne fa sa'alani Abdullahi Ibnu Abbas, nee na Abdullahi Ibnu Abbas laaj ko. Kan mooy Abdullahi Ibnu Abbas? Mooy doomu kii Abbas Ibnu Abil Talib, Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Abbas Ibnu Abdul Muttalib mooy waajuru Abdullahi Ibnu Abbas. Abdullahi Ibnu Abbas moom la ñuy wax ibrul umma, boroom xam-xam la woon. Moom la yonente bi doon wax naan allahumma faqihhu fi diin, yow Yàlla, Yàlla na nga ko déggloo diine, ku déggoon diin. Mu laaj ki nga xam ne mooy Kurayb bin Abdullah ibn Kurayb mooy nettali, nee na fa saalani Abdullah Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas daal di may laaj, nee na su ma sàkkaral hilaal, mu tuddal ko weer, ni ko mata raaytumul hilaala. Téere bi sax mu ngi def mata raaytuhumul hilaala, mata raaytumul hilaala. Mu laaj ko yéen kañ ngeen gis weer wi foofu ci Shaam? Fa qultu, mu daal di koy wax moom Kurayb bi, ni ko ra'aynaahu laylatul jumaa, ñun de gis nañ ko guddi àjjuma, gis nañ ko guddi àjjuma. Fa qaalat, mu daal di ko wax anta ra'aytuhu, yow gis nga ko, yow Kurayb bi, ndax gis nga weer wi? Fa qultu naam, mu ne ko waaw, gis naa weer wi. Kurayb bi mooy tontu, mu ne ko gis naa weer wi. Mu ne war a aahu, gis nañ ko tamit, nit ñi tamit gis nañ ko. Mu ne annaasu wa ra'aahu naasu, nit ñi gis nañ ko, wa saamoo, nit ñi daal di woor. Mu ne wa saama, mu daal di woor moom kan? Muawiya. Muawiya. Fa qaala, mu daal di koy wax ne ko nag laa, moom Abdullah Ibnu Abbas daal di ni ko laa, kunna, ñun de ra'aynaahu, gis nañ ko laylata sabti, ñun guddi samedi lañ ko gis, ñun gis nañ ko guddi samedi. Mu ne ko kon falaa na falaa, mu ne ko lan, falaa nazaala nasuuma hatta nu kammila aw naraahu, ñun de duñ deñ di woor ba keroog ñuy matal fanweer wala ñu gis weer. Ñun duñu deñ di woor hatta nu kammila, ba ñu matal fanweer, aw naraahu, wala ñu gis ko. Loolu la ko Abdullah Ibn Abbas wax de. Fa qultu, Kurayb bin daal di koy wax ni ko alaa taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyaamihi, ndax du la doy yow Abdullah Ibnu Abbas ci gis gi ko Muawiya gis ak kooram ga? Mu dafa qaala laa, Abdullah Abbas ni ko laa, hakaza amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nii la lii nañu ko yonente bi digale kat, fala tasoomu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu, fa in qumma alaykum faqdiru lahu. Laa tasoomu hatta tarawul xilaala wala tuftiru hatta tarawhu, fa in qumma faqdiru lahu. Beneen bi nee na suumoo li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, fa in qumma alaykum fa akmilu Shaaban salasina. Lii lu leer naññ la, yonente bi daf ko leeral. Kon li ñuy wax Seydina Ali nag nee na jafe-jafe bu amee ci xam-xam, werante bu dul jeex, nangam ki nangam, nee na ñi xamul tey wax rek ñoom ñoo ko indi. Kon gis nga niñ leen ko tënkale, yonente bi nee na alxuraan moo ñu ko indil, wax nañu weer nangami fan lay doon, wax nañu ni muy doxee, wax nañ leen bis yi nangam ak i nangam ak weer yi pour ñu mën ci xam. Kon dañuy tënku rek ci njàngalem yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boobaa amul jafe-jafe. Gis nga Muawiya ak Abdullah ibn Abbas diggante Sham ak Madinatul Munawwara, waa Sham gis nañ ko, Muawiya kii Madinatul Munawwara gis ñee gis nañ ko àjjuma, waa Madinatul Munawwara gis ko bisub samedi, ñu woor bisub samedi, ñee woor bisub àjjuma. Waaye bi kii ñee wax ko ko, daf ko wax ni ko ñun du ñu deñ di woor hatta nu kammila aw naraahu, lu dul ñu matal wala ñu gis ko. Kon ñoom tënkuwuñ ci gis bi ko Muawiya gis ci Sham ak mbooloo, waaye ñoom ñu ngi tënku ci gis biñ ko gis ci Madinatul Munawwara, tënku ci hadis yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ni bu leen woor lu dul da ngeen koo gis, bu leen dog lu dul da ngeen koo gis, woor leen bu ngeen ko gisee, dog leen bu ngeen ko gisee. Wax ni ñun xeet lañ woo xamante ni duñ fi nekk di bind di xisaab di calcul di déet du ci sonn. Yonente bi Yàlla yombalal nañu suñu mbir, suñ ko gisee woor, suñ ko gisul compter am fanweer, su ëllëgee ñu woor, suñ ko gisaatee wori, suñ ko gisul compter bu ëllëgee ñu am fanweer, ñu daal di wori. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy mu ne nag rawaul jamaat, mbooloo ñoo ko solo, mbooloo, parce que dañuy wax jumhurul ulama, mbooloo ñoo ko solo. Mu ne nag illaa Buxaari, ba mu dis Buxaari wa Ibnu Maaja. Mu daal di indi xaala Shawkaani fi naylil awtaar. Loolu nag beneen buntu la, waaye liñ bëgg a wax rek mooy weer wi buñ ko gisee woor, buñ ko gisee woor, buñ ko gisaatee wori, bu ëllëgee buñ ko gisee tënku ci aj màkk. Nii lañ ko yonte Yàlla Muhammad jàngale, mooy lu simple, amul ay jafe-jafe, mooy lu simple, amul ay jafe-jafe. Ñu ngi dugg nag ci weer woo xamante ni weeru alquran la, weer wi feeñ na, weeru alquran la, weeru def lu baax la, weeru promotion la, weeru jëflanteeg nit ñi ci seen jikko yi, jëflanteeg nit ñi, weeru yërmande, weeru dimbalante, xam nga, weeru gestu ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole yi, weeru gestu ñëw ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole. Moo tax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax tey ji rek maa ngi wax ak benn mbokk, mu ni ma ah, bi ñu waxtaan mu ni ma moom kat moom décision bi mu jël sax mooy bi weer wi bu feeñee ak bu feeñul yépp dafay woor. Ma ne ko déet, bul doxale noonu. Ma ne ko déet, bul dox. Ma ne ma ah déet. Ma ne ko ah, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxuñu loolu, dafa am loo xam ne moom la ñu tënkal. Mu ne ma ah boo, ma ne ko waaw. Ma ne ko su fekkonte ne da ngay woor bis bu Yàlla sàkk samedi ak maanaam nuñ ko waxee jeudi ak vendredi, alxames ak àjjuma, mu ne waaw. Ma ne ko su boobaa su la neexee mën ngaa woor suba, da ngay woor suba, mën nga woor. Waaye nag su fekkente ni yow daawoo woor alxames, daawoo woor àjjuma, comme suba di alxames, ñu ne ah weer wi gis nañ ko wala gisuñ ko, yow daal da ngay jël décision buñ ko gisee buñ ko gisul da ngay woor. Déedéet, yonente bi nee na laa taqaddamanna, bu leen jiital mukk, bu leen jiital di woor yow man aw yow may ni ngeen jiital woor ñaari fan wala benn fan, déedéet. Yonente bi nee na tere na loolu, bu leen ko jiital lu dul koo xamante ni nekkoon na di woor alxames ak àjjuma. Bu fekkente ne yow nekkoon nga di woor alxames ak àjjuma, su boobaa may nañ la nga woor ko. Waaye koo xam daaw ko woor, yonente bi daal nee na laa taqaddamana ramadaana bi sawmi yawmin wala yawmayn, laa taqaddamana ramadan bi sawmi yawmin aw bi yawmayni wala yawmayni. Bul jiital mukk weeru koor woor benn fan wala ñaari fan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa taqaddamana ahadukum, kenn ci yéen bu mu jiital ramadan weeru koor bi sawmi yawmin aw yawmayni, woor benn fan wala ñaari fan. Exemple, woor démb ak suba te daawoo ko def, dañ la koy tere. Mu ni ilaa an yakkoona rajulun, lu dul waay joo xam ne kaa nekk na ya summu daan woor bis boobu, ya summu sawmuhu daan woor bis yooyu. Mu ni kon fal ya sum zalikal yawm. Su fekkente ni nag yow da ngaa nekkoon aada woo di woor alxames ak àjjuma, su boobaa weer bi feeñoon suba ak feeñul mën nga woor. Fi mu ne nag weer wi feeñ na, ñëpp mën a ñëw. Damay wax xadis yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek, nee na laa taqaddamana, pour ñi nga xam ne ñu ngi koy topp, laa taqaddamana bu mu jiital ahadukum kenn ci yéen ramadan weeru koor, bu mu jiitu ramadan weeru koor bi saw mi yawmin, ci woor benn fan, aw yawmayni wala woor ñaari fan, illa an yàkkoon rajulun, lu dul waajoo xamante ni kaana yasummu sawmuhu, dafa nekkoon di woor bis yooyu. Mu ni fal yasum zalikal yawma, su boobaa mën nga woor bis boobu noonu. Su boobaa yonente bi nee na mën nga woor bis boobu noonu. Koo xam ne dafa nekkoon di woor alxames, di woor àjjuma, bu boobaa. Waaye nag soo nekkul loolu amul, da ngay bàyyi ba weer wi feeñ.
Nga woor. Gisuñ ko nga dal. Monte sa fanweeri fan, bu ëllëgee nga woor. Lii la ñu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam san. Beneen bi ñu wax ci dog. Dañuy wax ni am na ñu ñuy wax ay quraaniyuun, dañu wax ni kat dog ginnaaw julli gee la. Soo demee ci ñi nga xamante ni aussi ñooy suñu mbokk chiites yi ak ñu mu'tazila, dañuy wax ni dog ginnaaw julli gee la. Ndax lan? Uhilla lakum laylata siyaami boobu Yàlla doon wax, dem ba yàgg mu ne suma atimmu siyaama ila layli, topp ngeen mottali koor ga ba ca guddi ga. Ñu ne nag guddi mënta jot lu dul ginnaaw julli gee, ñoom noonu lañ ko wax, guddi mënta jot lu dul ginnaaw julli gee. Ñu daal di wax ni aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli, wa zulafan min al-layli. Nee nañ Yàlla moo wax ni na nga taxawal julli ci ñaari petu bëccëg yi. Nee nañ nag petu bëccëg yi mooy suba gi ak ngoon gi. Lan moo tax ñu d'accord suba gi te d'accorduñ ci ngoon gi? Waaye dañoo déggul alquran, ndax alquran yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam naa dinañ ñëw sax ci bis wax lan mooy sababu nusuulu aaya uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Waaye li ma bëgg a wax rek, boo demee ci ginnaaw aaya bi, Yàlla mu ngi wax naan fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, képp koo xam da ngaa nekk ci tukki wala nga feebar, loolu yonente bi Yàlla nee na fa iddatu min ayaamin uxar, man nga ko remplacer yeneen fan nga woor. Waaye nag dafay dem ba yàgg mu ne wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree nag moo gën. Waaye bi mu waxee wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree moo gën, mu feddaliwaat indiwaat ko ni wa man kaana maridan aw ala safarin, mu indiwaat ko wa man kaana maridan aw ala safarin. Fe dafa ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, fii mu ne wa man kaana maridan aw ala safarin, fee minkum, fii amul minkum. Waaye képp koo xamante ni lim ci jublu rek mu ngi koy feddaliwaat, comme dugal na ci diggante bi wa an tasuumu xayrun lakum, mu delloo si waatal leen la kat fa man kaana wa man kaana maridan aw ala safarin. Loolu la suñ boroom wax ni uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum afa allah afa ankum fa taaba alaykum afa ankum. Yàlla yemu ci mu ne nag fal aana baashiruhunna. Yàlla nee na fal aana léegi nag, parce que bu njëkk saxaaba yi boo masaana dog dañ lay tere, maanaam daawoo ànd ak sa soxna diiraa bi nga dog, boo ci àndut ak sa soxna dootoo mën a ànd ak sa soxna ba heure boobu, soo lekkul dootoo lekkaat ba heure boobu. Koor dafa metti woon ci départ bi. Saxaaba yi nag am na ñoo xam ne dañ doon sàcc di sëy ak seen soxna yi di ko nëbb. Loolu la Yàlla di wax nag, loolu la leen di wax Yàlla nag fal aana baashiruhunna, léegi mën ngeen a booloog seen soxna yi, mën ngeen a booloog seen soxna yi, mën ngeen a booloo ak seen soxna yi ngeen ànd ak ñoom. Fal aana baashiruhunna, waaye yaa mu ca wax ni wabtaqu, ngeen sàkku maa kataballaahu lakum, la Yàlla bind pour seen soxna yi. Firee nañ ko nu ne nag, ñeen ñii nee nañ mooy booy bala ngaa booloog sa soxna nga def ñaan boobu allahumma jannibi seytaana wa jannibi seytaana ma razaqtana, wala nga wax lan nga jàpp, wala nga muslu ci saytaane. Ñii nii nañ déedéet, mooy nga dem ci barab mbay bi fi Yàlla daganal ci yow. Ñii ni déedéet, nga sàkku ci doom. Lu ne wax nañ ko ci, lu ne ñu ngi ko ci wax daal. Waaye nag bokk na ci daal fi Yàlla daganal ci yow nga dem ca, waaye waxuñ la nga dem feneen. Waaye tamit sa soxna ci moom lañ la ko san. Léegi nag bi loolu xewee, Yàlla di wax ba yàgg mu ne nag wa kuluu wasrabu hattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi, lekk leen naan leen ba wëñ gu weex gi ngeen koy ràññeek wëñ gu ñuul gi. Li mu ci jublu rek mu ngi jublu ba asamaan si leer wala guddi gi lëndëm, loolu la ci jublu. Minal fajri moo ko àtte li commencé ci fajar. Mu nekk summa atimmu siyaama ila layli bi indi problème bi, ngeen mottali koor ba ca guddi ga. Ñu ni kon ku dog timis sa koor baaxul, da nga war a dog ginnaaw gee. Aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan mina layli, wa zulafan mina layli, ñu ni mooy timis ak gee. Déedéet, boo demee ci borom Riyaadu Tafsir dafa ni wa zulafan mina layli daf ko firee ni moom mooy julli timis ak julli gee, noonu la ko firee. Mu ne parce que Yàlla nee na fa subhaanallahi xiina tumsuuna, xiina tumsuuna mu ni mooy julli timis ak julli gee. Wa xiina tusbixuuna mu ni loolu mooy julli suba. Mu dem ba yàgg mu ni wa ashiyan wa xiina tushiruuna, wa ashiyan mooy julli tàkkusaan, wa xiina tuzhiruuna mu ni mooy julli li nga xam ni mooy julli tisbaar. Kon timis ak geewe mënuñoo séparé wu. Léegi nag nga gis foofu ñoom boo demee ci ñooñ ba mu'tazila yi ak ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk ci ay ak qur'aani yoon yi, ñu ci bari ñoom dañuy wax ni Yàlla dafa ni fala uqsimu bi shafaqi wa layli wa ma wasaq. Kon nag safaq mënul ñëw lu dul ginnaaw bu guddi ñëwee, maanaam balaa safaq ñëw rek foog guddi ñëw. Wa layli wa ma wasaq, ñoom noonu lañ ko kiyee. Ñu ne kon dog mënul wér lu dul ginnaaw julli gee. Loolu yëpp njuumte la. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo indi diine ji, moo ñu ko jàngal, doxalewu ko noonu. Dafa wax ni gaaw a dog ak yéex a xëdd.
Gaaw a dog bi mooy bu ñuy nodd timis rek nga dog. Man nga sax bu timis desee 2 minutes nga dog, ñu demee noonu, affaire yi demee noonu ba tey, parce que gaaw a dog, ndax da yeneen yonente bi daf doon dog ba pare julli timis, waaye dog kooram lekk tàndarma ñu demee noonu. Waaye pas ni ngay dogee nag tiim affaire yi jël sa temps di ci dóor ba doyal, déedéet. Waaye doon na lekk tàndarma wala mu naan meew wala mu naan ndox, daal di taxaw kàbbar julli. Yonente bi noonu la doon def, ñu xàmmee loolu. Da ngay gis nag nit ñi di ko taawil, toog teg sa yonente bi la doon dog soo ko julli rek nga toog teg say affaire lekk ba naaw ba julli gi passé, déedéet, du noonu. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ni xisa boobu jeexul, waaye suñu technicien mu ngi wax li ñu amoon ci waxtu jeex na. Beneen yoon bu ñëwee commencé waat uhilla lakum laylata siyaami, gën ko leeral ci saxaaba yi mu wàcc, lan moo ko waraloon, affaire yu demee noonu. Su ma attimo siyaama, nga gis ni kon Yàlla bu waxee ni uhilla lakum laylata siyaama, dem ba yàgg mu waxaat su ma attimo siyaama ila layli fal aana baasiruhunna, bi mu doxalee ci diggante bi moo waxaat moom, parce que ku nekk xam na ni dog timis rek dem di joteeg sa soxna, loolu dara newu ci, mais l'islam dafa lay teg fi nga war a jaar. Moo tax mu ni ngeen wooraat ba guddi, su guddi jotee nag sa soxna lewaat na la, loolu la ci jublu, waaye waxu ci affaire dog. Yonent bi moo ñu leeral lan mooy ndog, parce que boo bëggee tënku ci Alxuraan ba pare dàq xadis, da ngay indi ay jafe-jafe. Lu ci jub suñu borom, lu ci dëng suñu ñàkk xam la, lu ci saab Yàlla nañu ko Yàlla séddale, lu ci njuumte Yàlla nañu ko Yàlla baal te Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Yàlla def ñu dugg ci koor gi ak jàmm, pare ci ak jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yàlla ubbi bunti wërsëg yi, Yàlla may ñu lu ñu ndogoo, may ñu lu ñu koritee, may ñu lépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Parce que comme dugg nañ ci koor gi, balaa yàgg nga gis ñu commencé waxtaan korité. Bis yi noonu la demee, at yi noonu la demee. Boo xoolee at yi dafa gaaw, weer yi dafa gaaw, at yi gaaw, bis yi gaaw, yépp gaaw. Moo tax nañu jaamu Yàlla te xam ni ci jaamu Yàlla rek ci la ñuy rawante. Wa yatamana tawfiqan kullu aamin antum bi xayri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.